Ca doore ko sa diwaanu Kédougou. Yéene kay groupe des médias nee na démb tàngoon na de, tàngoon na lool nag. Fantasiro fasantik sikkim moo amoon ci diggante askan wax takkader ya. Laaj ma lu ko waral. Benn entreprise bu dikk bëggoon def sondage ngir xool ndax gox ba am na or war a déet. Waa village ba ne mukk du sa dal, seeni suuf kenn du ko caxat-caxatee. Exploitation bi dafa doy sëkk nag. Takkader yi dikk door leen ay grenade lacrymogène. Bilan ba diis na lool de. Jàppal 12 ci ay néegu ñax lakk nañu ba defuk dóom, 7 ci ay njaboot ñoo ko moomoon, 15 ci ay doomu aadama tekk nañu leen loxo. Njiital Gëm Sa Bopp yéeg ci kaw tribune yéene kaay nee na neexul ba neex, waaye réewum Sénégal nag takka suñuy bagage wuti faneen mu ngay bëgg a jot, ndax mënuñoo gis dëkk boo xam ne nee nañ or nga fa, askan wa mënuñu koo teg bët, mënuñu see bànneexu, dëkk baa gën a ndóol kaay leen ndóol. Njiital Gëm Sa Bopp nee na boo leen xamul tey ma xamal leen, ndax xam ngeen ne rek atum 2022 bi wees diwaanu Kédougou, laaj ma lan la ñu fi génne ci or, 19 200 kilogrammes ci or laa la wax nii. Déedéet waaye wurus li jeeg di bëgg, dama ne 19 200 kilogrammes laa la wax ci or la ñu fa rek sulee. Loolee rek mën naa lever 6 000 milliards laa la wax ci marché financier international. Waa ñun nag dama ne international laa la wax, nasaraan sa fii dikk ñoo ci bànneexu, ñun gis rek lañ ci am mu ñuy romb nii. Dëkk ba ndóol na. Bougane Gueye Dany ne lii dafa war a dakk. Entreprise jóge bitim réew ñëw sampe ca gox ba di caxat-caxatee suñu moomeel. Ay milliards laa la wax ñu koy jël ca Kédougou. Waaw, ci or bi, waaw, or ba ñoom ñoo koy jël bàyyi fa poussière ba, askan wa di kan nooyi dëkkee feebar, ndóol ga di gën di yokk laa la wax. Loolee mënta wéy. Bougane Gueye Dany neen day dakk de. Njiital Gëm Sa Bopp si le regard tape du poing sur la table. Waay waay nee na silmaxa boo ko rek saraxatul bàyyi kaax yalwaanam, kuy boot muy cëkk dal ci boole ay gamb. Lii ñu am nañ ko bàyyeex ñun, waaye ñëw jël nekk coppet yóbbu, bàyyi ñuy gën di ndóol. Loolu nag neexul ba neex, waaye ñu ñu jiite war nañ see taxaw. Nasaraan sang ñu bëgg a rey, ñu ne déetuwaay ñu ñuy dóor nag, jël li ñu am rek doytu leen de. Déedéet, léegi lañ ciy boole duñu dóor. Te laaj ma ñan lañ ciy àndal? Suñu force de défense et de sécurité yi laa la wax. Lii la askan wi dund sa Kédougou, jël seen or ba noppi nag di leen caw sa xiir. Njiital Gëm Sa Bopp ne nag wallaay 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 doy na nag, neexul ba neex waaye dafa doy. Lii nga xam ne Yàlla moo ko def suñu suuf, ñun moom ko ñun, waay waay na jëriñ askanu Sénégal. Waaye njiital Gëm Sa Bopp ba tey ci L'info yéene kaay nee na bu ñu joxoñ baaraam kenn lu dul nag étranger yi nga xam ne ñoo bëgg ñëw jël suñuy suuf, la ca nekk ca biir or beex la ñu xeetoo, ñu nekk coppet yóbbu, ñu ne déete waay ñu ñuy dóor. Nguurug Sénégal nag bu fekkee da ngeen tële ngeen wax ñu, ndax li ne fànkeen du ko jeex. Yéenay jaay doole dëgg la nag. 24 heures yéene kaay ne démb tàngoon na lool te Tomboronkoto, waaw, sa diwaanu Kédougou, entreprise ba dikk nekkoon dafay def sondage xool ndax foofee am na or wala déet. Askan wa takku taxaw ne mbukk nag majjaaluñu ñaanuñu, la nekk ca suuf sa ñoo ko moom, nañ leen ko bàyyil, ñii nañu fa jógee songa leen soobu ci ak defante. Takkader yi dikk war a àtte, defuñu ko de. Laaj ma lu ñu def: jóor ay grenade lacrymogène askan wa, néegu ñax yu bari ñu daal di koy taal, am ñu ñu jàpp yóbbu. Njiital Gëm Sa Bopp ne neexul ba neex, waaye nag sénégalais dañoo mujjee xat si seen réew. Moom sa kër, moom sa dëkk ba noppi xat sa. Lii rek la sénégalais yi dund. L'Enquête yéen kaay ne xanaa lii koy moo tax gaa ñi takk jóg ne mbëkk mi rek, Barça wala Barcelone. Émigration clandestine bi ña say faatu lim gaa ngay gën a yokku de. Caminando Fronteras fii L'Enquête yéen kaay nee na boo leen bëggee dégg dëgg de, man de li ma wàññi rek de toll na si 778 si ay néew wala ñoo xam ne kenn gisatu leen. Président Macky Sall ne nañ ci jóg, nañ ci jóg. Géej gi nañu renforcer surveillance bi fépp fu nga xam ne ndaw ñaan fay tëmbe, nañu dem tere leen laa la wax. L'Enquête yéen kaay ne ko waa président yéexul, mbir yi door nañu ko 2006 laa la wax. 2006 la gaañ yi tàmbalee tëmb Barça wala Barcelone, gaañaa ngay dee. Tey jii ngay doog a wax ñu renforcer kaaraange gi. Les Échos yéen kaay ne woon dal 13 ci ay sénégalais ñoo bokk sa ña faatu si gaal ga suux si waaxi Maroc. 13 sénégalais. Dama ne xale yi di mbëkki koo si laaj lan lay wax, toog Sénégal waratul, amul am xëy. Abdou Gueye yeewul naaj naa yaa ngay gën di yokk, xale yi amatuñu fi yaakaar. Lii rek tax xale yi takk jóg, ndax toog Sénégal nee nañu waratul, dundu gu dee gën la. Njiital Prodac si Laas yéene kaay nee na déet waay bu leen wax loolu, déet waay bu leen wax loolu, ndax liggéey baa ngi fi de. Nguur gi mi ngi def kéem kattanam ngir ndaw ñi des fi. Laaj ma lu ñu lancé benn formation bu nga xam ne ni ndaw ñi lañu ko jagleel ngir ñu gën a bàyyi seen xel ci mbay mi. Njiital Prodac nee na nañu gàddu ileer yi jublu ci mbay mi te xam ne mbay lu nu war la nag. Lii rek la ndaw ñu war a def. Programme bi lancé nañ ko, nouvel élan du Prodac, Prodac bu yees, ndaw ñi daan ci gis seen bopp. Lii la njiital Prodac wax si Laas yéene kaay. Vox Populi ne ko xoolaatal li ngay wax, toog Sénégal risque nga ca de. Dama ne ragal du ko def, ndax risque bi nag laaj ma njóobee mi biyee ba ngeen waajal te xam na nag ceeb soo moytuwul dana manqué. Ñànka tang laa la wax nii, soo moytuwul dootul neex de, ndax Inde si boppam dañoo suspendre exportation bi nga xam ne dañ ko doon def ci riz blanc bi. Déetuwaay fii réew mi toll, ceebu jën penda mbay nga xam ne dañu koy dégg rek, ndax jën amatul, jaay nañu géej gi, léegi ceeb moo war a manqué nii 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 sunu patrimoine national.
Ceebu jën ñu war a toog fii ci réewum Sénégal di ko nam. Vox Populi ne kon loolu moo ñu yodde gros risque sur le ceeb et le ñànkatang. L'Inde suspend les exportations de riz blanc non basmati. Dama ne jóobeen bu ñu tëddee dootuñu nelaw laa la wax, ceeb bay manqué de. Lu samay kàddu nee nañ risque nga ca. Vox Populi mooy ni xamle. L'Observateur na yéen politicien bi boo ngeen xam ne def politique fii ci réewum Sénégal risque la, risque nga ca, ndax ay calcul yu dul jeex. L'Observateur yéene kaay nii ay combine yees diggante Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko ak kii di Khalifa Sall. Laaj ba samp na de, ani ñan ñooy les gagnants, ani ñan ñooy les perdants bu fekkee Yewwi Askan Wi tas na? Benno Bokk Yaakaar seen diggante président Macky Sall risque nga ca. Ani tànneef bii gën? Laaj yéene kaay ne tànneef bi de dama ne du weesu ñetti ñii: Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ak Arona Dia. L'évidence yéene kaay ne ko sa casting bi nga def baaxul de, boole ci Mouhamadou Boun Abdallah Dionne mi ngi ci liste bi, boole ci kii nga xam ne mooy Amadou Ba premier ministre mi ngi ci liste bi. Dama ne ñaar ñii ñoo nekk ci piste bi de ngir ñu xam kat moo ci doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba ci L'Indépendant yéene kaay nee na boole ma ci wax ju bari, xëccoowuma, buuxantewuma, man kàddu président Macky Sall mooy sama kàddu, bu waxee rek ñu xam ne loolu la. Yootu Le Point yéene kaay, Amadou Ba mu ngi koy sàppali de, nee na xalif général kullu murid man daf maa woo, jox ma ay conseil, xelal ma, yokk ma xalaat si lu baax. Nee na ma sa kilifa bàyyi ko ak sa bopp, bàyyi ko it ak boppam, lii ko mu doy la moo lay doy. Président Macky Sall maa ko bàyyi ak sama bopp, bu noppit bàyyi ko ak boppam. Amadou Ba ci Vox Populi nee na terewul nag de, buñ ma tànnee privilège lay doon, du ma ko bañ mukk nag, te sax man ba dama gisul ku ma ci gën a yey, xëccoo ma nag nay leer, fii laa waxe bu kenn yóbbu samay wax. Libération yéene kaay ne bii ba Bourgi ma ñu yóbboon ay jëfam, dama ne dikkaat na de, bu ko yóbbu teg ko fi. Nee na ba ñu ko tegee ay daan ba jël moomeelam, tey ji am na ndam. Bii ba Bourgi dañu saisiroon ay bien am, mu engagé benn procédure arbitrale ci benn traité bilatéral de promotion et de protection réciproque des investissements. Loolee Sénégal ak France dama ne ñoo ko xaatim, foofu la Bibo Bourgi jaar daal di am ndam nag. Démb am na ndam ci kanamu Sénégal. Tribunal ba nee na Sénégal hee fayal lu toll ci 243,30 millions d'euros Bibo Bourgi. Loo ko di yéene kaay ne nguuru Sénégal lajjati na de, lajjati na sa Paris ci kanamu Bibo Bourgi. Nee nañ ko faw nga génne enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé, 168,5 milliards dampee ko kii di Bibo Bourgi. Bibo Bourgi si leefa yéene kaay nee na yàlla du nit, yàlla du nit. Mbiri Karim Meïssa Wade nii maax moom ñu tegoon ñu ay daan, nangu sunu moomeel, moom ñu gàddaay loo ko. Dama ne yéen a ngi fàttale ko biñ may atte laa la wax, hôpital la ñu may jële jagat jagadee ma andi ma ci tribunal ma tëdd, ñu teg may daan atte ma nu leen neexee. Waaye tey jii première chambre civile bu cour de cassation bu Paris tax nañu lépp lu ma metti woon démb neex na ma tey jii. Teg nañu daan nguurug Sénégal 256,8 millions d'euros, maanaam 168,5 milliards ci ay koppar la ñu ma war a dampee man Bibo Bourgi. Ani ku man? Mimi Touré ne ko da ngay laaj man maa man, dama ne jarul laaj kii man, kii man a ngi toog man daal liñ ko wóor. Lootul bés bi le jour, Aminata Touré ci yéene kaay bi nee na bés buñ ma falee laa la wax nii fii ci réewum Sénégal mbooleem dossier bu nekkoon CREI dañu koy vidé, lijjanti ko ba mu ne kocc. Te nag bés buñ ma falee jàppale na ko ndóol gi ci boppam, waaw ndóol gi dafiy jeex, mbay mi lay dooleel. Lii la ñu wax. Tribune yéene kaay ne Alioune Tine mooy wax de, mooy wax ba tey fu mu nekk nii nag mi ngi dox tànk jàmm, galaasam la jënd di sàkku nag di wax fu mu xam mu ngi fay dem ngir Ousmane Sonko mii mën a bokk ci élection présidentielle yi laa la wax. Nee na sekk gi jaru ko fi, nañu bàyyi ñëpp bokk. Alioune Tine ci L'Indépendant yéene kaay plaide pour la participation de Sonko. Seydi Gassama mu ngi koy feelu sa wet ga yootu L'Indépendant yéene kaay. Seydi Gassama mu ngay ñaawlu nguur gi na muy doxalee fu mu nekk nii, manifestation yi nga xam ne mu ngi koy tere nee na tegu ko fenn, na bàyyi gaa ñi manifester, looloy démocratie. Maa nga ca làmb ja, sunu làmb nee na Mortal Kombat mooy am sa arène nationale laa la wax dimanche. Jamtéeri ak Ahmed Dem dimanche Mortal Kombat la nu woote, bëre ba naaw. Waaye biyee boo agresseur sàcc yi nga xam ne combat la ñuy xaar ngi def seen i yëf, waajal leen de, biyee boo ngeen dañ faa dikk ndax 500 policiers lañu fa andi ngir garantie sécurité bi. Seetaan rek dem ñibbi kase nag moo fa mën a am. Le Quotidien yéene kaay ne bul dem, xaaral ma jox la xibaar. Booy Jinne génn na laa la wax cette fois-ci, gannaaw ba mu jéeméeri ci 12 yoon, Booy Jinne kenn du xam fu muy jaar, day jékki-jékki rek na mes. Waaye bii la yoon toog na ba penam jeex, bu jaar ci buntu bu mag bi rek, buntu bu baax bi, génn bu baax bi daal daanaka moom la def bii la yoon. Booy Jinne sort enfin par la porte. Kon mu ngoog di jël seeni ka jàngeen jëf.
Gu ak ñi fare ci gendarmerie nationale nemmeeku nañu nag ay néegu ñax ay néeg yu ñu làkk, waaye teg nañu loxo lu toll ci 10 doomi aadama ak lu teg. Coole bi nag li ko waral mooy société bii di Petrol Mining Company dafa daal di soobu ay liggéey ci yoon bi nga xamante ni foofu la askan bi di jaar dem béy ci seen.
Tool ya te jàpp nañu ne yooyu la liggéey ay gàllankoor dong la leen di jural. Bu ñu sukkandikoo si yenn si askan bi, boo gisee gendarmerie nationale dugal loxoom si xeex bi ba di fitnaal, daa fekk ni yenn si kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci Tomboronkoto dañoo ànd ak société bi di PMC. Jamono bu ñuy waxee yéen nii fii ci Tomboronkoto, foo gestu gis fa ay éléments gendarmerie, donte ne am na dal bu ñu mën a nemmeeku. Dégâts yi moom fu waay toll gis ko, ndaxte gis nañu ay case yu bëri, ay néegu yu ñax yu bëri yu jot a làkk, waaye teg nañu loxo lu toll ci 10 doomi aadama ak lu teg. Ñu fàttali ni 2 at a ngi nii waxtaan moo ngi am diggante société minière bi di PMC ak waa Tomboronkoto, waaye déggoo mujjee ci am ndax askan wi la ñuy ragal ñu daldi nangu seeni suuf, comme ni ñu ko nemmeekoo ci diwaanu Mako.
Bougane Gueye Dany àdduna jëmale ci coow lu ñu mel, mu ngay ñaawlu dégâts yi nga xam ne moom mu jëntaloo ci manifestation yooyu dox ci diggante takk der yi ak askan wa. Moom dafa jàpp ne askan wa ci boppam dañu leen jaay doole la nga xam ne moom la Yàlla baaxee seeni suuf, ñu koy caxat-caxatee, te boo demee sa dëkk bi daanaka ñu sonn rek nga fay gis. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Lu ëpp 10 ci ay néegu ñax yu daal di lakk, ñu bëri ci ñoom ñu daal leen teg loxo. Loolee moo daal di xew nii tey nag ci dëkk bi di Tomboronkoto, gannaaw jàmmaarloo yi nga xamante ni dox na seen diggante ak force de défense ak sécurité yi. Askan boobu nag lànk ne duñu nangu benn opération sondage bi nga xamante ni ay ingénieur ñëwoon nañ fa baw ci société bi di PMC, fas yéene fa exploité wurus ba. Bougane Gueye Dany di njiital coalition Gëm Sa Bopp naqarlu ko, feddale njàppandalam ak askan bi nga xamante ni ñoo yeewoo ci yooyu la gox, te jàpp na ni sax ñii di autorité yi dañ leen a wegul benn yoon.
Ñi ñu jiite ñoo bon, ñi ñu jiite ñoo xalaatul Sénégalais yi, ñi ñu jiite seen bopp dong moo leen intéressé. Loolu la waa Tomboronkoto tey xëy jii di xeex. Sénégalais bu nekk war nga am lu la mel. 19 000 kilos 200 ci or, naka lañ ko mën a jëli ci suñu suuf? Ñun Sénégal ñu am ci 203 milliards, ñoom tubaab yi am possibilité mën a dem yëkkati ci 6 000 milliards, soit plus que le budget du Sénégal. Ma ne ñi jiite réew mi nañu yërëm réew mi.
Ba tey mu gis ni nag ci seen lëkkatloo ak yenn ci ay entreprise étrangère, autorités yi nag defuñu lu dul rek noot seeni askan, di fexe ba gën leen a suuxal ci ndóol.
Ndax dañu mën a continuer suñu or ñu koy jël di ko jox ay tubaab ñuy dem bitim réew di ci jariñu, ñun Sénégal ñu nekk ci toroxtaange? Waa Tomboronkoto ñoo yëy bañ. Pourquoi? Parce que bu ñu leen gisee or foofu ca Tomboronkoto, dëkk boobu ñu nekk, bu ñu leen yëkkatee dañuy exploiter or bi, te ñoom ña fa dëkk duñu ci am fistine.
Lu ni mel nag duñu ne guleet ca diwaan googule, ndax daaw it askan ba yeewoo ca Mako ñoo daal di woon jàmmarloo ak ñi nga xamante ñoo fas yéene woon exploité seen urus boobule, juróon it ay jàmmarloo, ñu bëri ci askan boobe sax ñu tegoon leen loxo jamono jojee.
Mu dee kàddu yi njiital Gëm Sa Bopp yëkkati di xam ne kon peut-être bu fekkoon suñu biir la rek ñu ne waaw, waaye étranger yi ci boppam ñoom ñoo fiy dikk caxat-caxatee li nga xam ne ñu ñoo ko moomeel, ñu ne déeta, waaye ñu teg si di dóor askan wa avec la complicité de nos forces de défense et de sécurité.
Loolu mooy reposer la lancinante question des exploitations minières yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, parce que d'abord boo xoolee gox bi nga xam ne ñii peut-être bëriwuñu doole, te malgré tout seen suuf si, seen dëkkuwaay yi, seeni tool yi mi ngi tege ci kaw alal, parce que bu ñu demee ba di fa wut or, ça veut dire que suuf sa am na la fa nekk. Bu ñu demee ba yaakaar fa gis or, parce que instant bi exploration lañ toll, ça veut dire que suuf sa am na lu ca sunu borom def, suuf sa barkeel na. Waaye nag askan wi, est-ce que jëriñoo nañ ko? Loolooy problème bi, parce que Tomboronkoto gi sorewul lool ak Mako bi nga xam ne moom la ñuy wax, parce que foofee tamit jafe-jafe amoon na fa. Te li dal ñooñee moom la ñu ba bañ waa Tomboronkoto justement bañ pour peut-être loolu mën leen a dal, parce que déjà ci axe bi nga xam ne foofu la liggéey bi toll ci jamono ji, ñoom foofa la ñuy jël seen yoon pour dem seeni tool. Nga xam ne seen tool yooyu également yaakaar nañ ci ay meññeef. Léegi bu ñu naree exploiter côté boobu, donc ça veut dire que seen tool yi amal lu leen njëriñ. Non seulement amalu leen njëriñ, mais bu moytuwul seen dëkkuwaay ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne fi dëkk yi samp ci jamono ji, bu moytuwul nañ leen yëkkati dem toxal leen. Booba pourtant seen dëkk mi ngi ci kaw alal, mais alal jooju du leen jëriñ. Mooy li fi waa Forum Civil waxoon ay jamono rek, bu alal ji ñëwee ñenn ñi jëriñoo, après askan wa fa dëkk dese poussière bi. Poussière bi nag ak noo ko mën a déggee, parce que également zone boobu peut-être dara new fa ci infrastructure loo xam ne lu dul suuf si nga xam ne moo fa nekk. Donc ça veut dire que ñoom ñoo ciy perte, ñoom ñooy tumuranke. Bu leen état bi taxawul Bu fekkente ne la fay génnee ci meññeef, askan wa liggéeyu fa, gisu ci boppam, amul ay retombées, amuñu ci ay jumtukaay, amuñu ci ay tali yu baax, amuñu ci ay dëkkuwaay yu baax, mënuñoo faju, mënuñoo jàng école, loolu problème bu rëy la. Et je pense que il est de la responsabilité aujourd'hui de l'État mu xool nu muy gérer. Maa ngi doon joxe sànq exemple Guinée. Guinée tey jii la fa nekk mooy lan? Mooy exploitation minière ya nga xam ne moo fa nekk, parce que Guinée tamit seen suuf barkeel na, macha Allah. Xeetu meññeef gu ne ma nga fa, xeetu alal ak ngëneel gu ne tam di fa génnee. Mais autorité yee dañoo jël dogal woo gars yi ba ñu ñëw, ne leen may nañ leen délai fii ak sàngam, fii ak 3 weer, 6 weer, yéen a xam. Mais tegal leen ñu ay industrie yoo xam ne lii génnee ci mine yi, ñu mën ko exploiter fii, jox ko valeur ajoutée, liggéey ko de sorte que day des ci biir réew mi, lu mën a dem bitim réew dem bitim réew. Mais lay génnee ci mine yi, fii lañ koy traité, fii lañ koy defarale valeur ajoutée, mu jëriñ askan wi, parce que déjà dina créer ay industrie, dina créer également nit liggéey pour askan wi nga xam ne moo fa ne. Ba pare alal wa cay génnee la ca ëpp ci biir réew ma lay des. Donc war nañoo mën a tollu foofu. Lu tax ñun Sénégal mënuñoo def loolu également? Est-ce que dañoo war a contenté wu rek ci responsabilité sociale sociétale d'entreprise, maanaam entreprise baa ngi foofee di am meññeefam, di wut teraangam, di ci am alal ju ne gàññ, mais après day seet lu mu ciy cof rek dimbalee ko askan wi, ne tabaxal naa la benn salle de classe, wala tabaxal naa la benn case de santé, wala tabaxal naa la benn forage, et puis yem ca? Déedéet, war nañoo mën a pousser réflexion bi de sorte que genre situation yii du amaat. Pourquoi mënuñu explorer suuf si sans pour autant peut-être déranger askan wi, bu dee mën naa ko waxee noonu? Donc autant de réflexion yoo xam ne tey jii waa Tomboronkoto dañoo jël seen avenir en main, parce que bi ñu ni ma ko déggee, xaw ma ndax noonu la am déet, gars yi de xëy di dem tool, gendarmerie ne leen du ngeen fi jaar. Ñoom nag xamuñu nu ñu def, ñu dem alerter seeni mbokk. Finalement fitna la mujjee, te gis nga li ci yàqu ci ñoom la jógee, parce que seeni ay néeg, seeni ay kër ñoom ñoo ca lakk. Te ay néeg la yoo xam ne ay néegu ñax la, parce que image yi nga xam ne gis nañ ko foofee, presque amul bâtiment en dur. Ça te donne un peu le degré de précarité bi nga xam ne moom la askan bi nekk. Pourquoi état bi du ci wax? Lii war nañ cee mën a dégg gouvernement bi, wala bokk au moins le ministre de l'Intérieur mën a déplacé wu ba foofu, xool la fa ne, xoolal boppam la xew, peut-être mën a wax ak askan wi, peut-être également luy dalal seeni xel.
Ñu waxtaane diwaanu Touba gannaaw Kédougou. Foofee taw mu mujj mi daanaka tax na dëkk ba lóor dem beex dikk ba xuus.